Di jor ay masala boole ko wallahi, di jor ay masala boole ko wallahi. Sirru bu gënal bi nga lamboo newul ci ay moor, yaay xutbu, yaay xawsu, yaay seydi rijaal. Tuuti hutu rayu leen gàttuli tuuti jot, wallahi jëmi rasuli la yor ñoo niroo ba ci mbol, wallahi jëmi rasuli la yor ñoo niroo. Wallahi su bët yay nalawit xol ba moom maa ngay xool te ruuxu ga arasa kursi yu jëlay biir te bu yee day muy xar-xaram ba ni karam karam tawaarem gana neex lem ca xol yaa muy waar, wallahi tawaarem gana neex lem ca xol yaa muy waar. Wallahi balaa nga koy xem lool booba aw na xar bi soo xoolee Barahama Ñas gis ko muy muur mooy jikkoom jaamu daan ne ca Seydi Adnaan. Wallahi dogal bu rëy bala doy loo di kun fayakun, wallahi dogal bu rëy bala doy loo di kun. Wallahi wallahi bay Barahama man bay wóolu nañ la yow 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 ci suñu góor gi, man bay wóolu nañ la yow bay Barahama man bay wóolu nañ la yow bay Barahama man bay Barahama bay Barahama Barahama bay Barahama Barahama bay Barahama. Waaw, kenn du man bay Barahama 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 mooy suñu bay Barahama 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 mooy suñu bay Barahama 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 mooy seen bay Barahama bay Barahama Barahama bay Barahama man bay Barahama. Dama soog di la way waane raw nga say maas, li tax ma di la way nga niroog borom faas, sa mbootam xaalima raw da Muusa Muusa. Wallahi sa way de yi nga dekkal toon na Isa, wallahi sa way de yi nga tontoon na Isa. Wallahi wallahi bay Barahama man bay wóolu na la yow bay Barahama man bay wóolu na la yow bay Barahama man bay wóolu na la yow bay Barahama man bay Barahama. Melo Yusufa la yor barawoon ko jiita ba ku janoog moom soppu ko ndax fa yor leen. Alxaaji suñu maam daan na wax ne mooy xaas, wallahi booba moom maa ngay xool nawle yaa bëtam ba, wallahi booba moom maa ngay xool nawle yaa bëtam ba. Wallahi wallahi bay Barahama man bay wóolu na la yow bay Barahama man bay wóolu na la yow bay Barahama man bay Barahama. Cissé Ngari dundal wéral yow, sant Yàlla ñun mooy li ñu war ñun bam ñu jagleele Ibnu Seydi Aliou. Ñi de dañuy am lu ndaw de di ko tiitaroo, ñun Yàlla jox ñu Ibnu Seydi Aliou. Seydi Aliou la nga ji yoon de meññi na, moo taxi tey àddina ñooñu koy góob. Seydi Aliou la nga ji yoon de meññi na, Cheikh Mahi Cissé mooy roy kaayu ndaw ñi. Ku sañoon sa doom mel ni doomu taawu baay bi Jalaaluddin, sa baay raw na gaaya. Ku sañoon sa doom mel ni doomu taawu baay bi Jalaaluddin, sa baay raw na gaaya. Ku sañoon sa doom mel ni doomu taawu baay bi Jalaaluddin, sa baay raw Na mooy ki ñu sonale, ku ñu tegtal Yàlla mooy ki ñu lay biir. Cheikh Mahi Cissé tegtaloo ñu àddina, Yàlla ku yónnentu be baay nga ñu tegtal. Ku sañoon sa doom mel ni doomu taawu baay be Jalaaluddin, sa baay raw na gaaña. Ku sañoon sa doom mel ni doomu taawu baay be Jalaaluddin, sa baay raw na gaaña. Cheikh Mahi Cissé, jaaraama Mahi, Mahi Cissé, Cissé ngaari, dundal wéral yow. Ku ñu teg sa la àddina mooy ki ñu sonale, ku ñu tegtal Yàlla mooy ki ñu lay biir. Cheikh Mahi Cissé tegtaloo ñu àddina, Yàlla ku yónneen tuube baay nga ñu tegtal. Ku sañoon sa doom mel ni doomu taawu baay bi Cheikh Ibrahima Cissé, sa baay raw na gaaña. Ku ñu tegtal àddina mooy ki ñu sonale, ku ñu tegtal Yàlla mooy ki ñu lay bir. Cheikh Mahi Cissé tegtaloo ñu àddina, Yàlla ku yónnent beeg baay nga ñu tegtal. Ku sañoon sa doom mel ni doomu taawu baay bi Jalaaluddin, sa baay raw na gaaña. Ku sañoon sa doom mel ni doomu taawu baay bi Cheikh Ibrahima Cissé, sa baay raw na gaaña. Ku ñu tegtal àddina mooy ki ñu sonale, ku ñu tegtal Yàlla mooy ki ñu lay biir. Cheikh Mahi Cissé tegtaloo ñu àddina, Yàlla ku yónnee tuubeeg baay nga ñu tegtal. Bay baay di wax ak ndaw ñi, yow di ay misaalam, ku roy si Mahi kooku moom de raw na. Bay baay di wax ak ndaw ñi, yow di ay misaalam, ku roy si Mahi, Mahi kooku moom de raw na.
المحضر وتعطفي بنظرة تأتي لنا بسلام. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ndokkeel waa jotaay gi yëpp, mboolem ku fi toog sa tur ak sa sant. Ñun nag kàddu ngërmande la ñuy jox, mooy kanam si. Lu tax loolu mooy comme lu ko Cheikh Moustapha Biteye waxee, lii lu ko sos nekkul ay hasard, nekkul hasard moo sos fans club bi. Ay xol yu daje ñu bëggante moo ko sos. Kon gannaaw loolu ñuy gërëm Cheikh Baye Biteye, di wax ne moom liggéey bi yëpp si moom la commencé. Ñun ñuy xeebu ñii, chaque jour dafay jokkoo ñun guddi ak bëccëg, guddi ak bëccëg dafay jokkoo ñun. Am na koo xam ne soo ko waxee ne sax man maa ngi jokkoo Cheikh Baye Biteye, du ko gëm. Waaw, ngir ma xam Cheikh Baye Biteye nu mu kawee, xam nga man damay jokkoo Cheikh Baye Biteye, mu ne déedéet, yow day jokkoo Cheikh Baye, mu ne ko waaw, mu ne ko bàyyi ma woon la profil VPM, ma woon la ko gis ay vocalam. Kon loolu lu ñu ko may nekkul suñu man-man, waaye déedéet, may Yàlla moo ñu ko, waaye nekkul suñu man-man. Yaa ngi dégg? Kon gannaaw loolu, ñu ngi présenté gars yi jógee Kaolack yëpp, Hadj Malick, foo gis Cheikh Baye gis nga ko fa, ñu ngi koy ndamoo bu baax. Man dama koy ndamoo toujours, parce que man damay wax gars yi ne ku bëgg Cheikh Baye rek man bëgg naa la. Ñoom Aliou Rock Ndiaye, Cheikh Amadou Lo, président fans club bu Medina Baye, moom moo jiite mboolem président yi. Kon kooku moo yónnee Alxaaji Rock Ndiaye pour mu ñëw teewal waa fans club Sénégal. Gannaaw loolu ñu ngi sant ñoom Cheikh Moustapha, ñu ànd ak délégation bi yëpp, ñoom sa Aliou, sama doom ba Aliou Lo, ñoom Serigne Diop, sécurité bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di kontaan si ñun ñëpp, di leen daragal, di wax ne ahlan wa sahlan, marhaban bi. Moustapha borom piano bi moom ñëpp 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 bëgg, ñëpp ko bëgg, ñëpp ko bëgg. Xaritu Tamsir la, xaritu Tamsir la, xaritu Baba la. Gannaaw loolu tamit di wax ne ñu ñëw si wàllu programme bi, lu tax programme bi taaru. Cheikh Moustapha dafa wax ne programme bi si 4 weer leen ko sos.
Fan sa club bii dañ koo sos si 4 weer, dañ ko commencé léegi yàggul. 100 dalasi, 100 dalasi la ñuy teg weer bu nekk. Dañ ko commencé nag xaw nañu métti parce que tàmbaliment du yomb, waaye ñuy bës guddi ak bëccëg. Cheikh Baye tamit, Cheikh Moussa di si def ñaan, moom Alhaji Cheikh, moom Alhaji Niass di si def ñaan. Xamal ne Cheikh Moussa si ñaan mooy Papa Axib ñaan. Sànq ba ñu ñëw rek wax naa, maa ngi koy def maam kii Cheikh Ahmed Dame Niang. Maa ngi waxtaan ak beneen waaye mu ne ma lan la da ngeen wax, mu ne ko kii laa yootal na ko ah waa kër Papa Axib. Léegi-léegi xëbbool dafa leen di ñëw, xëbbool da ngeen di sànni xëbbool. Mu dee ma ne ko loolu Papa Axib moo baax, moom mooy jël xëbbool sànni ko si taalibe bi. Kon Cheikh Baye mi koo gis xam ne am na xëbbool. Gannaaw loolu tamit ñu ngi gërëm mboolem ku jàpp si programme bi. Programme bi nag ñu si jàpp bëri na. Association bu Nema Nasir jàpp nañ si, waa Nema yëpp jàpp nañ si programme bi, bàyyi kenn. Si ñii di Ousseynou Assane, Alhaji Boy, Alhaji Ndimbalaan, ñooñu ñëpp jàpp nañ si liggéey bi. Bind nañ ay lettre nag yoo xam ne ñu bëri ay donation bi Cheikh Baye Mouhamed Nazir jox na donation bu rëy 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 rëy. Waa Nema yi dañ liggéey si programme bi. Dañ jëloon ay toogu yoo xam ne dañ ko yéene pour jox ñu ko prix pour xool bi yëpp. Gis na kon seen yéene yegg na, waaye dañ demoon gis na trans jël toogu di ko indi dafay tolloo ak fay lu ngay fay fii, waaye ñoom seen yéene yegg na. Ñuy gërëm Seyda Aji Cissé di wax ne moom tamit moo def programme bi yëpp. Fii nii la ñëw mën a añ ak reer ak mboolem lu si aju moom ak naan yëpp moom moo ko res. Te si biir bu gàtt ngeen xamante bañ na ëllëg la programme wala gën a ëllëg si la indi loolu yëpp. Maa ngi président Cheikh Baye mooy ku taxaw toog nii Ajaratu Cissé. Ah, gannaaw loolu tamit ñu ngi gërëm ñu nekk sama gannaaw di liggéey ak man, ku si mel ne Ahmed Seck, ñu ngi koy gërëm bu baax di ko ndokkeel parce que moom mooy lépp. Man maay président naa am, waaye man sama damay toog mooy toog, man sama liggéey mooy téléphone bi connexion jàllale message, waaye moom mooy dox dem fu nekk. Ahmed Seck moom tamit ndaw lu am yaakaar la, te maa ngi koy félicité pour mu gën a góor nekk ci gannaaw liggéey. Di wax ne comme Cheikh Baye nag ñu koy liggéey ñëpp ay ndaw leen, kon ñu ngi woo ndaw yi, ñu ngi woo ndaw yëpp bu kenn maa ngi parce que Cheikh Baye bi tey muy bii Gambie bi suñ ci Alxaaji ak Neex ma Nasir ak Ibo Daaw, ñoom Baba Bakaw. Léegi foo xalaat si parce que Cheikh Baye am na ku fa nekk, ñoom Omar Waaj Tànjee, foo xalaat rek am na kenn ku fa nekk mi ngi liggéey. Kon loolu dama lay dem ba jur ay fan club Cheikh Baye bi tey, yaa ngi dégg. Kon après tamit dina joxe suñu numéro, te temps bi moo gàtt, ñu ngi jóg li ñu bëgg a wax mënuñ koy wax, waaye incha Allah su ko defee borom barnaame bi mooy Cheikh Moustapha dina joxe barnaame. Cheikh Baye ñi wax ne ku la bëgg muy nii mooy Modou Ndiaye, macha Allah, daf la bëgg bu baax a baax ak mboolem li fi toog mooy Cheikh Alhaji Thiam, Cheikh Babacar Ndiaye, kii mooy Thiam Taranga, taalibe Cheikh Mahi Cissé la. Kon ñu koy dekk ñoom Baye Thiam, ñoom Zakir Ousmane Ndiaye, suñu limee leen jum. Su ko defee ñuy kontaan si ñëpp, di gërëm ñëpp, mboolem ku jàpp si programme bi gërëm na la. Ñu ngi gërëm sponsor yi. Cheikh Moussa Soxna def na lu rëy. Ah, mboolem koo xam ne tuddee na programme bi rek def na lu rëy. Ñu ngi gërëm tamit suñu yaay Ajaratu comme loo mu tamit na lu rëy si programme bi. Mboolem ku indi dara rek gërëm na la, sant na la si gàttal. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Tàccu leen ma président bu baax a baax a baax, président Baye Lo, Cheikh Baye, jërëjëf. Waaye dinañ gërëmee tamit Nema Nasir.
Melo bi bana kéemaan Sidi Barhama Babul Hadara bi kaabal ma jarama Barham Ruma lawla la Sidi Barhama Borom jamono Borom jamono Barhama.
Ndax kontaan ngeen wala? Cheikh Baye, Cheikh Baye, ñu ngi lay seedeel ne suñu fi doon nekk ba fajar kenn du xef, xef sax duñ ko def, waaye lu neex du doy.